Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Thiaroye, seet si le lambologue. Mën naa ni mën naa ko tudde noonu, waaye itam Mansour lay wuyoo, ñu ko naan Toby. Boo ñëwee Thiaroye moom Toby lañ xam, waaye Mansour lañ xam ñun ñii di ay collègue am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb, waxtaane tamit face à face bi nga xam ni rate na démb wala sax mu war a am tey, muy Modou Lo Ama Baldé, waaye itam duggal tamit ci Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier Tapha Tine. Yaakaar na dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Mansour, maa ngi lay bëgg bu baax.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu téléspectateur Zarak Vision yëpp ñi nga xam ne ñu ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen remercier seen déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fii tey seet si ñu pour ñu war a waxtaanee làmb, ñu wax nag li nga xam ne moom la ñu xam. Waaw, loolu la quoi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, nuyu sa caméraman Dio bu baax, nuyu waa Zarak yëpp, ñuy suivre Zarak yëpp daal, waaw.
Ok Mansour, saison bi tëj na, yaakaar naa ban bilan nga def ci saison bi, saison làmb jamono ji? Parce que am nañu yaakaar ne saison bi moo gën a bon ci saison yi làmb yëpp. Naka nga jàngatee saison 2022 jàpp 2023?
Waaw, loolu moom moo am, parce que boo xoolee combat yi ñu doon xaar bi ci bëri amul, yi ci ay blessure la jeexee. Xam nga, 2 jours avant le combat nga xool adversaire bi blessure wala une semaine. Xam nga, loolu tamit day nekk loo xamante ni bokkul ci li doxal làmb, ndax loolu day dàq sponsor te loolu doxalul làmb. Mais nag xam nga, nit moom ndog-ndog fu ne lay commencé. Du ma corriger ñi nga xam ne ñoom la dal, parce que gaañu gaañu te amaana ñoom bi ñuy jël avance yi bëgguñu woon loolu. Kon su leen dalee da nga leen di mën a comprendre, xam ne noonu la demee. Mais ñaanuñu Yàlla saison bi ñu jëm mu dalaat ñu quoi.
Am na solo. Ñu tënk rek ci Modou Lo 1 Ama Baldé. Defoon nañ ab jotaay, waxtaan nañ ci lu yaatu, yaakaar naan plateau la woon, te incha Allah yeneen plateau yi dinañ ci ñëw. Xëy na lundi mën na commencé waat ñu waxtaan ci Ama Baldé Modou Lo. Combat bu yàgg la, dayo combat bi pare tam yéexaayu combat bi, parce que boo xoolee heure bi ñu koy xaar yëpp dadul am. Jamono jàpp ko ñaari date ba ñett, mujjul am.
Waaw, mujjul am. Li nga wax dëgg la, fi nga mujj rek fa laay dale. Waaye nag am nañ yaakaar peut-être ci saison bi Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu mu am, parce que loolu la ñuy ñaan pour ñaari mbëri libéré wu mën a xooli leneen, yiwi amateur yi aussi, yiwi promoteur bi tamit, parce que yàggaay bi métti na ci mbër yi, mais rawatina ci promoteur bi nga xam ne moo dugal xaalisam moom tamit di daw boobu ba léegi. Ñu koy masaw bu baax moom tamit, masaw tamit mbër yi ak staffu mbër yëpp, parce que sonn nañ ci préparer combat mu des quelques jours mu am gàllankoor, gënalul kenn. Noonu la demee quoi. Kon combat la boo xam ne combat la bu ñuy xaar, xaar ci bëri, xaar ci spectacle, ci xeex, ci lépp. Xam nga, loolu la quoi. Combat bu war a technique la daal, wax dëgg Yàlla.
Parce que yaakaar naa ne bi mu njëkk a yàqu Modou Lo la woon su ma juumul. Après waaw, yaakaar naa mu juumul, après mu ñëw ci Ama, blessure yu mel noonu. Waaw, ci Ama ci Gris Bordeaux la gaañoo. Kon Modou Lo moo yàqoon bu njëkk bi. Ci mën nañ ko waxee noonu, maanaam moom blessé woon bu njëkk bi daal. Combat bi day mu yàgg loolu, waaye itam dayo combat bi la ñuy ñëw. Dayo combat bi am na ñu jàpp ni tam 5 novembre bu ñu ko jàpp sax combat bi mënul am ci 5 novembre boobu.
Non, war na mën a am, parce que gis naa ne ci fi may jëkkee rek mooy ci préparation wu ñaari mbër yi, ci ni ma gisee démb face à face bi Gambie, dëgg soirée bi ñu def ak Modou Lo, gis naa ne ay mbër yu pare nañ. Gis naa ne ay mbër yu pare nañ. Gars yi bu ñu xool rek Ama, parce que ñu ngi wax ne Ama dafa wàññeeku, bu ñu xool wàññikuwaay bi rek ñu ne amul doole. Nit doo ko gisee foofu, parce que Ama mun na wàññeeku ba pare am doole. Li am li ëpp solo rek mooy jaru muy indi masse bu bari. Eumeu Sène bi muy bëreeg Modou Lo avant combat bi, face à face yi ñu def, da ngay defee ne bu ko Eumeu Sène jàppee Modou Lo du doy. Te Eumeu Sène li muy indi masse bi mu ñëwee, Modou Lo daf ko vidé. Donc Ama wàññi bi mu wàññi poids, peut-être man gis naa ne d'accord naa ci ak moom pour mën a indi doole, parce que doole ji moo ci am solo, du jëmm jéeg yooyu. Pour mën a intercepter bu Modou Lo départ mu mën ko téye, wala bu départ ci kaw Modou Lo, su ko Modou Lo téye mu mën a imposer te moom preuve de force pour mën a def li mu bëgg a def daal. Loolu la muy nekk combat bu neex, parce que li ma si gën a neex mooy drapeau Moustapha Gueye bi lig def, moom ci gën a neex. Xam nga, Moustapha nekk koo xam ni exemple la ci làmb, nekk koo xam ne lu def na ko ci làmb. Waaw, loolu la quoi, te bëgg naa ci wax ci moom tuuti nag. Mais
Mais dayo bi, parce que lamb Boy Niang Balla Gaye jaar na fi, Sa Thiès Reug Reug jaar na fi, mais man tam combat bi dafa ëpp dayo combat yooyu noonu.
Non, parce que combat bi ñaari mbër yu yàgg a xiwrante la, ñaari mbër la ñoo xam ni yàgg nañ bëggante, parce que maa ngi déglu Père Mansour Diop mu ne Ama bi mu njëkkee ñëw France dafa toog ak Boy Niang, boobu Boy Niang mu ngi préparé Sa Thiès su ma jumul. Après Ama ne ko daan Modou Lo moom mu gën a loo mën a am. Kon Ama dafa yàgg bëri Modou Lo, parce que ca jaar-jaaru mbapat bala fañ jaar ca mbapat la. Peut-être Ama xañ na peut-être loolu ne ci xelam ba léegi. Te Modou Lo tamit moom Ama dañu xaw a tolloo booy xool, su ma jumul Ama muy xaw su tuuti, mais neexoon nañ mu nekk combat moo xam ne Làmb moo ko soxla. Ama liggéey ba agsi ci moom. Ama ku mu bëri rek mayoo ko sens ci làmb. Mayoo ko sens ci làmb, dafa bëri ba agsi ci ñoom. Te dafa def lu tax mu war a bëri ak ñoom. Modou Lo tamit jël roi des arènes rek duggaat biir Pikine may Ama bëri Ama. Loolu tamit peut-être seen jaar-jaar moo tax combat bi am dayo bi mu am. Parce que seen parcours làmb loolu la. Et puis tamit xam nga combat bi ñu yàgg jàpp muy yàqu di muy yàqu, loolu tamit dafay bokk ci li jaay combat bi tax amateurs yi bàyyi xel combat ak Sénégal.
Damay dégg parfois ci nitu làmb yi ñu naan moytul ma mbër bu la yàgg a topp. Te Ama ku ne xam na ni yàgg naa topp ki nga xam ni moom moo le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ndax am na fu ñu jaaroon bu yàgg.
Waaw, Ama yàgg na ko topp, yàgg na ko bëgg, yàgg na bëgg bëri moom. Te Ama am na bagage bu daan ku dul Modou Lo. Ama am na bëri bu daan ku dul Modou Lo. Parce que Ama ci combat mag Malick Niang rek laa ko nangul. Rawatina combat mag Tapha Tine. Moo tax parcours am ci génération bi mu bokkal làmb laa wax de, amul kenn ku fa jaar. Ama bokkul ak kenn parcours. Da ngay gis mbër daan benn combat yéeg dem ci kaw. Mais Ama xoolal diggante bi mu jëlee Malick Niang ak Tapha Tine. Xam nga jël revanche sama guy gi daan ko, daan Zos, tegale leen ci benn claf. Ama moom sax pour man moom mérite pour bëre VIP yi ci génération parce que liggéey na lu ko fa yóbbu. Bëri ay combat yu teng. Xam nga bëri Malick Niang, nga xam ne Malick Niang ku nekk xam ne droite Malick Niang danger bi mu dangereux. Saa bu la mimee gauche, boo reculer, bu la yóotu ak droite bi, soo ko jëlee moom da ngay dem terre. Ama fexe ba mucc ci combat bu daan ko, daan Tapha Tine. Kon Ama mérite na pour bëri ñi ne ci kaw.
Mais toogaay bi du ko xaw a blessé 4 ans wala 5 ans yi mu toog?
Waaw, pour ma perte ay repère la gars yi wax, xam nga. Waaw, peut-être automatisme bi ne ci moom. Mais booy xool moom Modou Lo sorewuñu. Même Modou Lo bi mu jëlee titre roi des arènes la gëj a bëri. Booy xool sorewuñu ñoom ñaar, ñoo nduróo luñ toog. Donc kon jàpp ma ne xañ na peut-être dina feeñ ci moom. Parce que Ama mbër gaa nga fa, bëri baa nga fa, fit waa nga fa, sañ-sañ baa nga fa. Donc jàpp ma ne loolu xañ na dina feeñ ci moom. Waaw, man yaakaaruma ko daal comme ni ko gars yi foogee. Parce que moom Modou Lo ñoo yem même, ñoo tolloo ñoom ñaar. Waaw, loolu.
Balaa maa ñëw ci bëri bi, su ma ñëw ci doole ji, gis nga ko, gis nga image yi démb. Image yi nag bi mu génnee ñu bari nee nañ maanaam Ama Baldé ni mu war a paree pareewu ko. Maanaam daan na indi sax poids bu gën a baax boobu noonu. Mbour Géwël ay wala sax ay chroniqueurs yu bari doon nañ ko wax ni poids bi mu indi ni nekkul poids bu mën a daan Modou Lo.
Nañu dem xool nga lamb boo ciy wax, ñoom ñëpp laay wax. Nañu dem analyser xam lan mooy lamb. Lamb boo ci wax da nga koy xam. Bu fekkente ne sa domaine de reporter la, yemal ci reporter. Mais lamb soo koy analyser da ngay xam lan la. Eumeu Sène poids bi mu indi woon contre Modou Lo moo gën a diis fuuf te Modou Lo daf ko vidé. Du question Modou Lo poids yaram bu bëri ngay indi pour nga daan ko, du loolu. Ama dafa li gën a wóor mooy ni mu wàññee poids, man dama ci d'accord, indi doole ju bëri parce que masse la yoroon, entraîné wul woon normal parce que mu woon ci blessure. Donc liggéey na ba wàññi poids am. Li ëpp importance mooy na am doole ji. Gars yi bu ñu gis yaram bi rek ne noo ni mu toll na, mais na indi doole ji. Mën na indi yaram bu bari, mën na indi masse bu rëy, sol yëre nga ne non kii mu ngi ci état. Fekk or que bu bëreeg Modou Lo ci 5 secondes, ci 5 minutes wala 10 minutes, bu mu bëree décontracté mën na vidéo. Donc li ëpp solo mooy poids bi mu andi bu indee force am, man loolu moo gën a dal sama xel. Bu ñu jugé ci Ama dafa kii dafa lee dafa loolu, man d'accord ma foofu.
Mais xëy na fi ñuy jàppee mooy Modou maanaam ko xëppul doole doo ko mën a daan, ndax boo xoolee ñu ko ñaar ñu ko daan yëpp, loolu suñ dernier combat loolu moo tax ñu daan ko, muy Bombardier ak Balla Gaye.
Da ngay ëpp doole ba pare indi xam-xam. Wa ilaa nga tolloog moom doole indi xam-xam. Modou Lo xam-xam moo koy daan ci côté xeex. Te man njortu naa ne Ama dina liggéey ci loolu. Man njortu naa ko parce que Ama dafa bëgg, dafa bëri combat bu intense boo xamante ne nii moom ak Malick Niang. Wax naa la Malick Niang bi mu dóor gars yi ñuy daanu, Ama bi mu ñëwee teg pied droit, Malick Niang teg pied gauche. Bi combat bi démarré, Ama kenn mësu gis mu reculer. Mais parce que combat bi moo toll foofu, mu reculer, fermer garde gauche am, waa ji saa wu ko yóotoo ak droite bi day fekk mu bouger, coup bi dem dans le vide. Ama mu fexe na ba mucc ci kaw coup Malick Niang. Noonu la mën a.
Malick ak Modou est-ce que benn lañ?
Bokkuñu. Booy xool loxo Malick Niang, loxo Modou Lo diis na de, mais par rapport bu Malick Niang. C'est que Malick Niang problème moom mooy droite bi moo dangereux. Modou Lo dafa am ñaar, dafa am gauche, am droite, am direct gauche bi dem, am crochet droite, am uppercut droite. Bokkuñu ñoom ñaar ay xeex. Ama su fexee ba mucc ci xeexu Modou Lo, mooy maanaam ba serré Modou Lo ci gauche am, parce que bëgguma décortiquer combat mu mel ni que comme si que dafa am ku ma ci kii. Mais Ama li ko arrangé ci combat bi laay wax tey. Mu serré Modou Lo ci gauche am pour direct gauche Modou Lo ba ñu jóg, wala Modou Lo bu koy sànni il faut mu xàcc ko te fekk mu gis Modou Lo. Comprendre nga? Ba pare bu dalee ci kaw Modou Lo mu bañ a def arrêt ci combat bi, maanaam bañ a taxaw.
Bañ a taxaw.
Non, bañ a jàppante taxaw fa, parce que li may calculer moom mooy uppercut Modou Lo, maanaam waru fa am temps di dal ci kaw Modou Lo, dafa am temps.
Parce que Modou Lo dafa gaaw ci nga départ da ñëw mu intercepté la, téye la ba pare utiliser uppercut am droite am. Donc loolu la quoi. Modou Lo tamit li ko arrangé pour man moom mooy, xam nga, mu fexe ba départ Ama mën a téye Ama, mën ko bëriloo temps. Bëriloo temps bi nag tekkiwul ne moom mooy daan. Ama bëri na fi combat bu yàgg sax daan. Contre Malick Niang bëri na temps te dafa daan. Mais pour man ci round bu njëkk bi daal mu fexe ba téye ci Ama, du yomb nag. Voilà, loolu la quoi.
Mais làmb ji mën naa jeexe ci benn song, ci premier song bi mën na cee jeex.
Bu dee ci bëri la, yaakaaruma mu jeexee ci bëri ci premier round bi, ci premier daje bi ñuy daje. Bu fekkee ci biir géew bi lañ bëree, ci biir géew bi lañ bëree, mën na jeexee ci bëri. Bu dee ci biir géew bi lañ bëree, pas ñu dem ci làng yi. Waaw, loolu xalaat naa quoi. Mais bu dee ci xeex bi moom, bëgguma xeex bi yàgg ci ñoom ñaar. Waaw.
Mais man boo xoolee, ban xeex moo gën a sax ci ñoom ñaar?
Waaw, xam nga booy xool da ngay wax ne Modou Lo moo gën a normal xeex, mais Ama tamit dafa am droite bu diis. Peut-être amul, Ama amul direct buy dem, mais dafa am droite bu diis boo xam ne boo ko jëlee mu dal fi mu war a dal, buntu day feeñ. Modou Lo mun na xaj ne moom moo gën a li mu wane ci xeex moo gën a efficace, mais Ama am na droite bu diis boo xamante ni boo ko jëlee mun na yàq sa làmb. Parce que attention, surprise mun na am, parce que Malick Niang bi muy bëre Ama, ñu bëri dana woon kaaw bi ci Ama lay féete, Ama la ñuy doon daan, te pourtant bi mu ñëwee moom moo kaawoo Malick Niang. Donc kon kenn xam, parce que loxo moo diis, loxo bi yéex na dal, mais fexe na ba bi ko Malick Niang jëlee, Malick Niang lambam dafa yàq complète.
Kon doon daan mën na am ci combat, mën nañ ko jeexaar na.
Mun na nekk, lu nekk mën na ci am, lu nekk mën na ci am. Waaw, loolu la quoi.
Ñaari bëri yi noo ko gisee? Parce que wuute nañ jaakaar.
Waaw, wuute na, parce que li Modou Lo wane ci bëree, peut-être Ama gisaguñu moo ne ko. Ama gisaguñu mbër ne coppe tànkam képp ko comme Modou Lo Eumeu Sène, gisaguñu mu def ko. Xam nga, gisaguñu mu ñu egg ko fu sori ci làmb foo xam da nga naan fan lay génne mu génne ci, gisaguñu Ama loolu dal ko. Tekkiwul nag ne mënu ko, mais xañ na peut-être moom ni muy bëree moom dalay daan jóge fi. Waaw, mais gis nañ Modou Lo mu dund situation xam ci biir bëre, Ama dund ko ko. Moo tax sooy xool ci côté bëre da ngay wax ne li Modou Lo wane ci bëre peut-être gisaguñ ko ci Ama. Mais nag Ama wane na bëre, parce que boo xoolee bi muy daan Baye Pël, xam nga, bi muy daan Zos, xam nga, bi muy daan Papa Sow, xam nga, te ñooñu mu daan ñëpp ay bërikat lan, mu daan leen ci biir bëre. Ama mën na bëri, mais par rapport li Modou Lo dund ci biir bëre moom dundu ko.
Dañuy ñëw ci drapeau bi, après ñu tënkee tamit ci chroniqueurs yi, ndax bari na ñoo xam ne parfois nga ŋàññi leen sax, ñoo xam ne amaana li ñuy chroniquer neexu la. Ñëw ci drapeau bi muy Moustapha Gueye, du ñàkk tam am nga loo xam te moom lu bari.
Waaw, Moustapha Gueye, xam nga Moustapha Gueye moom monument la ci làmb. Moo tax li ligue def daf ma neex, parce que déjà rek dafa am lu mu wane, moom mooy Moustapha Gueye ligue bi mu koy tëgg ko maam ak la dëgër un stade Léopold Sédar Senghor la ko tëggee, te ñaari mbëri ku ci ne Léopold Sédar Senghor nga mujjee bëre. Donc loolu rek am na lu mu wane foofu. Man nag c'est la première fois ci taarixu làmb ma gis ku tëgg mbër ba mu bàyyi nga dem defal ko drapeau. Loolu mu ngi soog a am ci làmb, surtout mu defal ko Moustapha Gueye. Dafa gën a nekk koo xam ne kuy wax ci làmb da nga ko war a bëgg. Dégg naa sax mu wax ne moom biñ ko laajee ne que Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine ak Eumeu Sène, kan moo la ci nduru ci ñoom, koo ci xool mu nekk ku ci nekk am na lu ne ci moom. Mais dafa wax pour bañ a citer boppam ay fleur, mais Tapha moo leen bokkul ak ñoom ci dara ci bëre, moo leen gën a am lecture de combat, moo leen dàq contrôler adversaire, moo leen gën a mën a moytu ay coups. Te technique bi ne ci Tapha Gueye gisuma ko ci kenn ci làmb ji. Su ma koy xool dama naan mook Balla Gaye lenn rek la Balla Gaye mën te Tapha Gueye mënu ko. Mais su dul loolu Tapha Gueye bërikat bu mel ne moom amatul, amatul, amatul ci làmb. Loolu la quoi, dafa technique, bëri fu bëri bi toll ba pare xam li muy def. Waaw, moom la quoi. Moo tax drapeau la boo xam ne drapeau la bu ahlu làmb gépp war a ñëw pour Tapha Gueye. Loolu la quoi, parce que ku ñun dañoo sopp Tapha Gueye, di ko topp, suivre ko depuis ñu nekk xale ba léegi. Kon drapeau la bu nu kontaan daal.
Am na solo. Sànq sa biir wax, chroniqueur yu bari yuy chroniqueur làmb wala sax yuy analyser làmb, sànq sa biir wax yaa ngi koy wax, ñu ci bari dañoo war a xoolaat li ñuy wax. Wax naa la fi sànq Bour Gueweul lim chroniqueur wala sax ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay chroniqueur lañ, ay Fadam ak ñooñu ñu ngi fi làmbaloog yaa ngi koy dégg. Ñu ne tam ñooñu li ñuy chroniquer wala li ñuy waxee wala li ñuy analyser daal neexul daal.
Waaw, parce que xam nga du question dama leen di critiquer sax, mais da ciy bëri ñoo xam du man gisuma ñuy wax xam-xam. Waaw, xam nga maa ngi siiw barki démb rek émission bi ñu invité woon Pambay ak entraîneur comment Boy Niang bi. Ñooñu dañuy wax nga xam ne ñii xam-xam la ñuy wax. Père Birahim Ndiaye suy wax da nga xam ne kii xam-xam lay wax. Lamb ñi ko topp dund ko nañ ñëw wax ci, parce que mu tax gis nga lamb du question que fekk naa mbapat bii diw ak diw bëri nañ, fekk naa diw ak diw ba lamb bay toj. Ñun ñii man li ma ci xam mën naa leen a wax leen luñ ci xamul ñoom, mais loolu du question da ngaa toppaloo rek pour nga xam lamb.
Da ngay décortiquer combat buy ñëw. Waxuma nag kuy taxaw naan combat bi 50-50 la. 50-50 amul ci làmb. Man loolu maa contrôlé.
Loolu moom bëri nañu koy wax.
Non, dafa amul. 50-50 mënul am ci làmb. Ñaari nit mënuñoo tolloo lépp, mënul ne. Il faut am kenn ki lu mu ëppalee kenn ki. Kenn ki mën na ko ëppalee dara sax, kii ñëw daan ko, loolu mën na ne. Mais 50-50, koo gis mu koy analyser, man du ma la déglu. Xam-xam ngay wax avant le combat, nga décortiquer, wax fooru ñaari mbër yi, wax ci bëri, ñu ñëw stade. Suñu ñëwee, peut-être li nga wax bu ñu ko gisul 100 %, 100 % sax, da nga koy gis. Man defe naa ne peut-être du ma wax sax pour wax dara, mais bëri na man combat yi taxaw ma ciy wax, Yàlla yi ma sutural. Ba ci nu mu tuddee sax, ba ci Franc. Yàgg naa ko wax ci moom ci départ am. Ba tey li ma wax damay gis muy am. Xam nga, bàyyi ma ñun bébé jën ak yu bëree bëri yoo xamante Mor Kankang ak Youssou Ndour ak yu bëri yoo xam dañ koy, parce que da ngay topp làmb xam ko. Booy wax ci domaine reporter, waxal ci domaine reporter, organisation, waxal ci domaine organisation, mais di décortiquer combat, man dama lay déglu, xam ne vraiment defi leneen daal.
Ok, am na solo.